Asalaamaaleykum wa rahmatullah, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Tey nag nu dikk ak yéen ci baat. Mu ni baat mooy mbooloom loy mu am aw tekki ci wolof. Maanaam ay loy lañ boole, biñ boolee loy yi gis nañ ne am na lu muy tekki ci wolof. Maanaam ku dégg wolof koo ko wax rek dina xam ne lii baatu wolof la te nangam lay tekki. Ñu joxe ci niki sàmm. Waaw, boo xoolee baatu sàmm ay loy lañ boole, loyu sa ak wu a ak am lañ boole muy sàmm. Baatu baay tamit, loyu ba ak a ak ya lañ boole muy baay. Waaw, ba tey baatub ci, waaw, ci lu mel ni ci kaw, ci suuf yooyu. Waaw, ci muy ca ak i muy ci. Waaw, kon gis nga ni baat yi ay looy lañ boole, biñ boolee loy yi am na lu muy tekki ci wolof. Looloo tax ñu ni kon baat mooy mbooloom loy mu am aw tekki ci wolof. Loolu mooy baat. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, jërë ngeen jëf.